Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ci atum 2018 la kër guy def sondage ca Amérique siiw fa lool di Pew Research Center waxoon ni Sénégal rek mooy réew moo xamante ne ni ñi ëpp ci ñiñ laaj dañoo jàpp ni internet yàq na jikko yi 54%. Yeneen juróomi réew yi nga xam ne ñoo bokkoon ci sondage bi yépp, Kenya, Nigéria, Ghana, Afrique du Sud ak Tanzanie, bañ laajee seen waa réew dañ ni internet lim defar ci jikko yi moo ëpp lim ci yàq. Yàquk jikko yi jaare ko ci internet dara munu cee gën a doon firnde saaga yi ñu doon saaga juge Samba Sall, fekk booba yaramam sax seddagul. Ñi koy robi sax yeggaguñ woon ca sëgi sookoon ya. Muy ci yar muy ci diine, boo xasee faatu ba malaaka yi ci seen bopp sax ñoom tëj sa alluwa, bindatuñ bàkkaar bindatuñ yiw, ñëpp dañ daan taxaw seedeel lu rafet, boo ko munut nga maandu. Ba fii loolu lañ xamoon. Ak Samba Sall lu mu mën a décider ci wàllu yoon rek jarul woon ñu koy saaga. Mën na maa nangu sax ñuy werante ci ay dogal yoo xamante ne ni jëloon na ko. Li mën a dal nit ba nit tege ci koosu bàmmeel nga koy saaga laa mënul xam lu mu doon, ndax yaakaaruma ni yaradiku képp la mën a doon. Nan la nit mën a juddoo fii ci réewum Sénégal mi dem ba yëkkati ay saaga di ko jagleel ay xalif général? Waaye nag léegi comme dem nañ bañ bëree nii, faw sàkke ci pexe, ndax desu leen seetaan nii rek ñu mab réew mi. Li ci ëpp doole nag mooy di leen jàpp ba pare di leen teg ay daan yu métti. Président de la république lu dul benn du ñaar wax na ni saaga yi muy gis ci internet bi lu ko metti la, waaye boobee ba léegi mel na ni saafara si mu jur daal bëriwul. Mbir mi nag du mer di ko wax, jëf ngir mu dakk la, te jot na sëkk fi mu ne nii. Doo yem rek ci ñey toog ci Amérique di saaga nga leen di indi ñuy ñibbisi ci réew mi. Ñi ci réew mi te dàq leen ko def nag la police cybercriminelle war a dàqe ba jàpp leen fu mu leen mënti jàppee, ñu teg leen daan yoo xamante ne nii dinañ xamal askan wi yépp ni ñii doon saaga di ko jaarale ci internet bi moo tax ñu teg leen yii daan. Mais mënees naa werante ci liy xew ci réew mi ak ni muy doxee. Am na sax yenn xeetu waxin yoo xamante ne nii mënees na ko cee nangu, waaye saaga moo amul place ci penc mi, du ci Facebook, du ci suufu article de presse. Te yii ñu jógee bërki démb wan nañu ni fitna ju tàmbalee ci làmmiñ mooy jiitu fitna joo xamante ne ni mooy wàcc ci mbedd mi. Te jàmmi réew mi nag làmmiñ ñu ñaaw waru koo yàq. Kon Samba Sall ñi ngi lay ñaanal sa borom attele ci yërmandeem te jéggal la, ndax lool képp lañ deseeg yow. Ku ko mënul nga maandu. Ñu ñaan itam weer wi ñuy dugg may ñu dal ak xalaat bu baax a baax nu ñuy def ba yooyu jikko yu bon rocceeku ci ñi mu dugg ñëpp. Ramadan mubarak.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.